Ilaha illallah, la ilaha illallah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ci ndigalu xalifatu saaxibil faydati Tijaani, Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Alhaaji Ibrahima Niass, imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Alioune Cissé ak mboolem njabootu Seydi Alioune Cissé, Jamaatu Nasrul Ilmi li Irsadil Ixwaan ci njiitalu Cheikh Ibrahim Wade, ñi gën koo xam ci Baye Wade, moo ànd ak mboolem taalibe muqaddam yu aju ci kër Seydi Alioune Cissé, di leen yëgal te di leen woo ci ziyaara bi ñuy amal jagleel ko Seydi Alioune Cissé, xalamul xadara, baabul xadara, xadimul xadara. Ñu jàpp ko samedi 21 ci weeru mars 2020 ci buntu këram ci Medina Baye. Programme bi nii lay tëddee: bu ñu xëyee, danañu amal njàngam Alquranu Karim ci buntu këram, di ci woo mboolem sëriñ daara yi nekk ci Kaolack ak biti Kaolack ak seeni ndongoy daara. Ci guddi gi, kilifa yi danañu yëkkati seen kàddu jëmale ko ci taalibe yi. Imaam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé dana fa amal waxtaan, jàng xatmu bi, ñaanal taalibe yi ba déwén. Mbokk yi, woote baa ngi noonu jugee ci Jamaatu Nasrul Ilmi li Irsadil Ixwaan bu kër Seydi Aliou Cissé ci njiitalu Cheikh Ibrahima Wade Baye Wade, ñi ànd ak mboolem muqaddam ak taalibe, di leen di yëgal te di leen di woo ci ziyaara bi ñuy amal jagleel ko xalamul xadara, baabul xadara, xadimul xadara, Seydi Aliou Cissé radiyallahu anhu. Ñi jàpp ko samedi 21 mars 2020 ci buntu këram ci Medina Baye. Ñi ngi ci woo mboolem julit, rawatina mbokki taalibe yi.
La ilaha illallah.